Dalal sunu gan, commissaire Bintou Guissé. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ñu ngi lay dalal jàmm, di nuyu Georges Déthié Diop, commissaire de police. Ci biir police Sénégal, yow lañ dénk lépp lu jëm ci wàllu genre, maanaam yi soxal ak yelleefu jigéen ñi ak seen tollale ci wàllu kilifteef ak responsabilité góor ñi. Waaye itam yow yaay commissaire bu Mbao, mënees na ko waxee noonu.
Waaw.
Mooy commissariat bu bees bi ñu inauguré jamono yële.
Exactement.
Noonu la. Dafa fekk nag tey 24 mars ni woon ci atum 1982, 40 at tey ci kon jigéen ñi duggoon ci police bu Sénégal. Am na xew woo xam ne sax diirub 2 fan di tey ak suba di ngeen ko ci amal ci école de police. 40 ans, 40 at jigéen ñi nekk ci police ak léegi, lan moo taxoon ñu dugal leen ca jamono jooju, ca at moomu, ak lu tax dugaluñu woon leen ca avant 1982?
Ok, merci beaucoup. Maa ngi lay remercier ci invitation bi nga ma invité fii ci émission bi. Ma teewal fii police nationale, waaye ma teewal fii aussi jigéenu police. Voilà, 40 ans, 41 ans sax, parce que 1981 la woon. Ci lañ njëkk a intégrer les femmes dans la police. Ñu nekkoon au nombre de neuf. Je pense que c'était le bon moment, te police dañ ko ci am na mérite foofu, parce que moom mooy force de défense et de sécurité bi njëkk a jël police dugal ko ci biir institution bi, parce que avant, police, c'était la chasse gardée des hommes. Li ko waral nag mooy société bi moo tëddee woon noonu. Jigéen place am dafa am feneen fu mu nekkoon, mentalité yi évolué gul woon noonu, te du Sénégal kese, c'était partout dans le monde. Donc petit à petit, monde bi di avancer, di avancer, ba ñu sentir la nécessité d'intégrer les femmes dans la police, parce que société bi kat moom ay góor ak ay jigéen ñoo ko composé. Donc gisuñu lu war a mën a tax jigéen warul nekk ci biir force de défense et de sécurité. Conscient de cela, police moom daf ko teel a def, intégrer jigéen ñi, mais intégrer leen avec la manière aussi.
Boobu ba léegi, 1981, 1982, 40 ans bu ñu ko tënkee ci 82, boobu ba léegi, est-ce que seetlu ngeen ni jigéen ñi jox nañ leen cër gu mot sëkk ga ñu yellool ca biir police?
Absolument, jigéen ñi dañ leen intégré bu baax ci biir police. Te 1981 ak léegi dafa am évolution bu mag. Neuf lañ njëkk a recruter 1981, ñooñu ñooy pionnières yi. Mais depuis 1981 ba léegi, police musul arrêté di recruter jigéen, te à chaque fois day augmenter le recrutement des femmes. Loolu moo waral ñun tey jii ci biir force de défense et de sécurité yi, ñun ñoo fi ëpp ay jigéen ci Sénégal.
Maanaam yéen a ko ëppale gendarme yeeg armée bi.
Absolument, ñoo ko ëppale ñëpp.
19% lañ wax.
Non, on est à 9,18 %. Voilà.
Ci xayma benn benn, ñaata jigéen ñoo nekk ci police jamono ji?
Jege na 800, romb nañ 700 et quelques femmes. Te ci biir xayma boobu aussi, leadership féminin bi dafa am solo trop. Jigéenu police bëri na ay commissaire de police, 28, on est à 28 femmes commissaires de police, te dañ leen jox rôle bu am importance ci biir police. Te li tax ñu ne dañ leen jox rôle bu am importance mooy poste yi gën a sensible sax ñi ngi fa. Muy Voilà.
Jigéen mës na koo jiite. Jigéen mës naa jiite police nationale.
Jigéen mës na ko
Commissaire Anna Sémou Faye. Noonu la.
Absolument. Te am na ay jigéen yu occupé poste yu am solo. Central, commissaire central bu Thiès, nga xam ne c'est une ville stratégique, jigéen la, commissaire Aïssatou Ndiaye. Adjoint directeur des passeports, passeport dafa am solo, jigéen la, commissaire Marème Diaw. Te boo demee sécurité publique aussi, jigéen ñi am nañ fa place bu am solo. Commissariat yu bari tey jii boo fa demee, ay jigéen nga fay fekk. Ñu nekk ci nag, nekk ci waar bi di assurer, ndax li tax autorité bi di ñu gën a dénk ay responsabilité mooy suñu mag yi nga xam ne ñoo ñu fi jiitu, ay ñoom commissaire Sanou Diouf ak ñoom ñëpp, dañoo mës di assurer, di liggéey liggéey bi comme ni mu waree. Moo tax autorité bi aussi gën a am ci ñun confiance, di ñu dénk ay postes de responsabilité.
Sànq wax nga ko, peut-être que mentalité ñooy évoluer, waaye culture ak sunu société nu mu tëddee, looloo gënoon yéexal mbir mi, mais jamono ji mu ngi am évolution. Mais ba léegi xam nañ ne sunu société nu mu tëddee ba léegi, góor ñi dañoo bëgg chaque fois di nekk au devant de la scène. Est-ce que vu sous cet angle, seen liggéey day yomb ak ñi ngeen di liggéeyee, ak ña nga xamante ne aussi ñoom ñooy Ñi ñëw ci yéen, je veux dire souvent bu ñu arrêté nit ak wala nit am jafe-jafe ñëw ci police.
D'accord, deux choses moo am: ñi ñuy liggéeyal ak ñi nga xamante ne ñi ñuy liggéeyandool ci biir police bi, ak ñi nga xam ne ñoo ñuy soxla di ñëw ci ñun. Par rapport ak ñi ñuy liggéeyandoo, police moom, c'est la discipline qui règne dans nos rangs. J'ai l'habitude de le dire, c'est un corps hiérarchisé. Kenn ku ci nekk xam nga ki la chef. Donc muy góor muy jigéen, respect rek moo mën a am seen diggante. Su ci loolu amul tamit, police dañuy jël seen wàccuwaay, jël seen matuwaay ba mu doy sëkk. Donc foofu duñ fa am benn problème, parce que ñun jigéen ñi dañuy commander ay góor, ay góor aussi dañuy commander, mais amuñu benn problème par rapport au commandement. Par rapport à la Wala mënu cee ñàkk, parce que ñun ñi dañuy maajloo, kon mën nañoo maajloo keneen.
Ngeen leen di maaj loog yooyu.
Par rapport ak population bi, je pense que retour yi ma ci am, c'est des retours très positifs, parce que c'est rassurant. Nit ñi dañuy ne jigéen boo ko gisee ci circulation, sa xel day dal. Ñenn ñi nee nañ boo ñëwee ci commissariat fekk fa jigéen, dana rafet, dina set, te dinañ lay accueillir, dina neex, te dañu la toppatoo.
Ak tuuti ñàngal.
Voilà, mu ngi noonu. Loolu moom, xam nga rek, ñàngal bi mënu ci ñàkk quoi, mais bon, ñu ngi assuré daal en tout cas.
Ci wàllu ba li liggéey bi ba léegi, dañu naan, xam nga, yenn saa ñu naan jigéen dafa bëri yërmande. Est-ce que loolu da ngeen koy sentir ci liggéey wa ba mu indi leen yenn saa, xam nga, yërmande mën naa tax sax ba na nga waroon defee liggéey bi du jaaree noonu, du jaar yoon?
Loolu yëpp ci formation la bokk. Voilà, dañuy tàggat à l'École nationale de police. Am lu bari lu ñu def ci ñun, am lu bari lu ñu dindi ci ñun. Habitude yu bari dañ koy dindi ci ñun. Loolu moo waral tàggat bi parfois di xaw a yàgg. Boo jàllee concours bi, da ngay dugg école de police. Boo demee, dinañ am lu bari lu ñu def ci yow. Fa ngay dëkk sax, dootoo génnati. Bu ko defee, ñu def ci yow formation, une formation militaire. Voilà, jàngal la lu bari ci àdduna. Boo fa duggee sax, tu te rends compte que danga naan ndekete man xaw ma woon dara ci àdduna, parce que li nga fay jàng mooy bëri, te loolu daf lay forger. Dina am lu mu fekk ci yow nag. Am na yoo xam ne c'est des choses naturelles, te je pense que Yàlla tamit du juum. Bu la tànnee ba jox la yenn responsabilité yi, ngay sol tenue di takk galon yu diis, c'est parce que am na lu mu def ci yow. Donc yërmande mënul ñàkk. Jigéen, Yàlla daf ko mooñaale yërmande, mais aussi yërmande du tax ba nga injuste wala nga bañ a appliquer la loi dans toute sa rigueur. Mën nga yërëm nit, mais tu appliques la loi dans toute sa rigueur, parce que ñun ay textes moo ñu tënk. Lépp lu ñuy def rek, dañ koy teg ci ay textes yu leer. Lépp lu ñu deful rek, texte moo ñu ko tere. Donc familiarité ak yërmande du tere ñun ñu def suñu liggéey comme ni mu waree.
Jigéen moom mooy yor kër, jiite ko, yar xale yi. Bu ngeen gisee, yéen ñi liggéey ci police dooni jigéen, gis melokaanu xale yi tey, di ngeen wàcc ci terrain bi, gis agresseurs yi, gis yeneen defkatu naka sudul noonu yi, loola yéen ci seen biir yéen a ngi ciy waxtaan, xool lu koy saafara, bu weesoo jàpp rek tëj wala jàpp rek tegi daan?
Absolument, ñu ngi ciy waxtaan, di ci def ay formation. Violence moom dafa nekk loo xamante ne képp kuy yëngu ci sécurité rek, yaa ngi ciy xalaat, yaa ngi ciy bind. Chaque fois dañuy yóbbu fii ci Sénégal ak à l'extérieur, ñuy dem di jàngi yan stratégie lañ mën a mettre en place pour taxaw, gën a taxaw ci li ñuy woowee violence, maanaam métital. Loolu nag, li ci gën a am solo li ñuy def mooy sensibilisation auprès de la population. Tey police dafa commencé di changer bu baax ay stratégie wam. Police boo xam ne dafay inclusive la ñuy gën a def, police de proximité en réalité, maanaam ñu gën a jege population bi. Tey boo gisee commissaire de police bu ñu installé, li muy njëkk a def mooy waxtaan ak notable yi nekk ci quartier yi. Dinañ waxtaan ak bàjjanu gox yi, dinañ waxtaan ak chef de quartier yi, dinañ waxtaan ak délégué de quartier yi ak imam yi, maanaam képp kuy am so ñëpp am solo sax ci société bi, mais ñi nga xamante ni ñoo gën a influent ci quartier bi. Soit da nga leen di invité ñu ñëw nga waxtaan ak ñoom, wala ngay dem ci ñoom, am seen contact, yëg leen, di waxtaan ak ñoom, di leen sensibiliser. D'ailleurs sax, parfois dañuy def ay activités yoo xam ne dañ ciy invité bàjjanu gox yi, di leen sensibiliser, parce que ñoom ñoo dañu jege population bi trop, te am nañ influence bu mag ci population bi. Dinañ def ay signalement, mais aussi bu ñu leen di sensibiliser ci violence, dina tax ñu gën a xam Lan la violence mën a jur? Parce que violence mooy loo xamante ni boo koy commencer, mën nga xam fi nga koy commencer, mais bul xam mukk fi muy yem. Te ñun jigéen, ay caytu dañu wane ne bu violence amee, ñun ñoo koy gën a yëg, ñun ñoo koy gën a yëg, parce que yow boo di nga ko yëg personnellement, sa njaboot dina ko yëg personnellement. Loolu moo waral sax résolution 1325 du Conseil de sécurité des Nations Unies, parce que 10 résolutions la yoo xamante ni lépp ci jigéen lañ ko jëmale. Mais 1325 mooy bi ci gën a am solo, parce que 1325, c'était la première fois que monde bi toog nangu ne jigéen non seulement moom la métital di gën a dal bu conflit amee, mais ci lañ gën a njëkk a reconnaître ne jigéen tamit war na ci mën a jouer rôle bu am solo pour que conflit bu amee mu mën a jeex wala mu bañ a am, maanaam ñu di leen di associer ci table de négociation yi. Parce que jigéen ni muy yëgee métital, góor du ko yëgee noonu. Loolu nag dafay nekk lu normal, parce que jigéen moo ëmbaale góor sax.
Su ma la dégloo, est-ce que da ngeen jàpp ne dañoo war a gën a jox cër jigéen ci police? Donte sax nee nga jigéen ñi ñu ngi constituer 9 % environ des effectifs de la police, jamono ji nga xamante ne ñu ngi wax waxi parité bu dee politiciens yi, donte sax xam naa ci police moom duñ ci wax ay mbirum parité, mérite moo fa gën a kii ak njàng mi.
Jigéen moom, bañ ko joxee police cër ci police dafa yàgg. Tey jii suñuy kilifa, le ministre de l'Intérieur ak directeur général de la police nationale, dañu taxaw.
Quand je dis cër, surtout ñu yokk effectif u jigéen ñi par exemple ci biir police, ndax 9 % eggaguñu sax 10 pour cent.
Très bien, ci loolu lañ jëm. Loolu moo waral ñu dëgmal li ñuy woowee politique genre au niveau de la Direction générale de la police nationale. Politique genre boobu commencé na dès maintenant. Ñu ngi nekk di def audit genre pour caytu jigéen yi, yan difficulté la ñuy rencontrer, yan obstacle, yan contrainte, pour ensuite y apporter des solutions.
Lu ca feeñagum, donte sax audit bi bouclé guñ ko?
Audit bi commencé nañ ko, mais bouclé guñ ko. Suñu paree ci audit, dañuy teg stratégie genre pour xool nan la ñuy corriger yenn manquement yi. Loolu yépp li ko waral mooy dañoo bëgg a gën a dooleel jigéen. Tey jii am nañ benn projet boo xam ne police nationale lañ ko financé, ça s'appelle le projet ELSI, te ñu ngi bëgg a yegg ba 15 %, au-delà de 10 % de présence des femmes dans la police, parce que loolu moo ñuy permettre ñu mën a yóbbu plus de femmes dans les missions de maintien de la paix.
Mais est-ce que xale yu jigéen ñi bëgg nañoo dugg biir police? Est-ce que sentir ngeen ni ñu bëri ngi déposer seeni kayit ngir ñu jël leen ci police bi ci ay jigéen?
Absolument, ñu ngi dëgmal sax ay séances de sensibilisation pour cibler université ak école yi, parce que jigéen ñi bëgg nañ sol tenue, mais dafa am benn tabou rek bu ci nekk. Dañuy yaakaar ne ñun ay super dame lañ, te jigéen ñi bëgguñu trop ay effort physique. Xam naa ils se disent que boo ñëwee école police, est-ce que formation bi du metti? Ay appréhension la. Mais il faut ñu expliquer population bi que loolu lu war a mën a nekk la. Police soxla nañ ay jigéen, soxla nañ ay jigéen yu jàng tamit, parce que je dis toujours que soxla nañ jigéen ci biir police, mais soxla nañ jigéen yuy jàng ba sori, jàng ba am ay diplôme. Soxla nañ tamit jigéen yoo xamante ni ay femmes de rang la ñuy nekk. Loolu soxla nañ ko.
Est-ce que li ñuy wax regard ci français, gis-gis bi askan wi teg ci jigéen yi sol tenue, am na coppite gi ci am ci at yi weesu? Ndax wax nga ko, am na nu ñuy gisee jigéen buy sol tenue. Dañ koy jàppee sax koo xam ne bokkul ci askan wi. Est-ce que loolu mi ngi soppeeku wala dafa gën a sax?
Absolument, mi ngi soppeeku bu baax, parce que foo dem boo solee tenue, nit ñi dañ lay xoolaat, di la admirer. Ñenn ñi dañ lay laaj sax nan nga def ba sol tenue bi, et cetera, et cetera. Donc man je pense que gis-gis bi moom mu ngi soppeeku bu baax a baax, que ce soit par rapport ak jigéen ñi, que ce soit par rapport ak góor ñi. Da ngay tase góor mu ne la: bu ma gisee jigéen bu sol tenue, damay sax fier ci moom, di la encourager.
Am na ñu jàpp ni itam jigéen buy sol tenue am jëkkër, rawatina bu jotee jëkkër ji, da koy dóor liif. Loolu am na?
Non, loolu moom mosuma ko dégg sax.
Ah waaw, dañuy leerlu rek.
Loolu laa bëggoon laaj sax, commissaire ca kër ga, commissaire ca commissariat ba.
Est-ce que bu ngeen sumee tenue bi nekk ci kër ga, di ngeen def li leen war yëpp?
Ah, ñu ngi jéem de, ñu ngi ciy góorgóorlu bu baax a baax. Loolu moom boo ko laajee sëriñ ñi sax, xanaa dinañ la ko leeralal.
Kon alhamdulilah. Xew mi nag tey la, 40 ans, 40 at yi jigéen ñi dugg ci police Sénégal ak léegi. Tey lay door ci école de police, suba lay jeex. Nu lu ngeen koy dooree tey?
D'accord, tey nag mooy doon cérémonie officielle bi.
Dinañ def cérémonial bi, accueillir suñuy gan, ndax force de défense et de sécurité yépp lañ invité, suñu chef yépp nar a ñëw, góor ñi dinañ ñëw, jigéen ñi dinañ ñëw, parce que ñun police dañoo am benn atout, xawma avantage laa koy woowee, on est très protégé par les hommes. Lépp lu ñu xewle, jigéen ñi dañuy, góor ñi dañuy ñëw, te loolu tey jii di ngeen ci xam dara. Bu loolu weesoo, tey cérémonie officielle bi dinañ ko def, dinañ def benn panel aussi sur le thème bilan et perspective, 40 ans de présence des femmes dans la police, bilan et perspective d'une bonne intégration des femmes. Loolu ñu invité ci, ñu koy defandoo ak pionnières yi, les neuf pionnières de la police nationale.
Maanaam ñi njëkk a jël.
Ñi njëkk a jël, parce que ku la jiitu ci lëndëm, je pense que moo lay wan leer. Ñooñu ñoo gën a mën a def bilan bi, parce que ñoo fekke woon démb te ne ñoo fekke tey. Te dinañ ci profito ñaaxaat ñu aussi, dinañ ci profito def li ñuy woowee mentorat. Bu loolu weesoo nag, bu ñu paree ci loolu, suba incha Allah dinañ def benn soirée bu mag.
Loolu laa gis, Youssou Ndour moo koy def.
Youssou Ndour moo koy def.
Ci école de police.
Ñu ngi woo population Sénégal yëpp. Voilà, ñu ngi leen di woo ñu ñëw communion.
Da ngeen toog seetaan rek, waaye di ngeen wala di ngeen jóg?
Ah, du ci ñàkk nag. Du ci ñàkk, ñu ngi woo ñëpp nag ci soirée de gala boobu ñuy def École nationale de police, parce que occasion bu rare la pour police mën a communier ak population bi. Voilà.
Jërëjëf commissaire Bintou Guissé, commissaire bu Mbao. Waaye ci biir police yow la ñuy wax point focal genre de la police nationale, maanaam lépp lu soxal jigéen ñi ak seen yelleef, yow lañ ko dénk ci biir police bu Sénégal. Kon 40 atu jigéen ñi ci biir police, tey ak suba lañ koy màggal ci école de police ci Ndakaaru. Jërëjëf ci teewaay bi, jërëjëf Georges, ñu ziar Fati ak ñi mu àndal, ñu yendu ak jàmm.
En cette période de chaleur et de grande chaleur d'ailleurs, TDK vous donne la solution pour garder le sourire et sentir bon toute la journée avec sa large gamme de Like. Vous avez le choix entre Like pur qui incarne la classe, Like.